Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xamoon naa ne kooku Amadou Guèye Sané Bela, Amadou Guèye Sané be sama rakk la, sama doomu baay la, sama doomu bàjjen la. Yal na nu Yàlla jàppale, Yàlla def ñu dëgg-dëggi taalibe. Lépp loo xam ne lii lu Serigne Touba rëddoon la bàyyi ko fi, yàlla nañu Yàlla xiir ci gëstu ko topp ca. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak Serigne Touba, seenu njëlbéen neexul woon, ndax la leen sëriñ bi doon digal ñu daan ca jaar dafa énervé woon ñi ñu tollooloon jamono. Bari na ci ñoo xam ne lor nañu leen ci wàllu nguuri àddina yi, bari na ci ñoo xam ne fitnaal nañu leen ci wàllu nguuri àddina yi, bari na ci ñoo xam ne nangu nañ seeni alal. Am na ci murit yu bokkoon ca jamonoy Sëñ Tuubaa ñu taal seeni kër. Am na ci murit yoo xam ne ci jamonoy Sëñ Tuubaa nekkoon ñu bay ba eggal ñu siif seeni mbay. Du caageen rek ne dañ doon tooñ wala dañ doon yàq wala dañ doon jéggi yoon, waaye du caagee nit ak njuumte gu ñu daan def, waaye coxor gu nekkoon ci guuri àddina ak fiir gu nekkoon ci lenn ci jullit ñi, loolaa taxoon ñi di ko def. Li taxoon ñi di ko def mooy mag ñooña dañu nekkoon ay murit yu dëggu, mag ñooña dañu nekkoon ñu gëm Yàlla, mag ñooña dañoo nekkoon ñu wommatu doon ay muslimuuna, mag ñooña dañoo nekkoon ay muhsinuuna, mag ñooña dañoo nekkoon nit ñoo xam ne pas-pas lañu amoon bu wér ci seen diggante ak seen sëriñ. Mag ñooña dañoo nekkoon nit ñoo xam ne la sëriñ ba santaane ca lañ daan xëy, ca lañ daan gont, moo nekkoon seen soxla, waaye àddina waxuñu ci woon dara. Waaye nag boo leen xooloon xool seen kilifa, da ngay mel ni ñay ak cuuj ci seen diggante niñ soree ci dëddu gi sëriñ bi dëddu àddina ak pas-pas bi nga xam ne moom la sëriñ bi am ci digganteem ak boroomam. Mag ñooñee Sëriñ Tuubaa da leen a waxoon ne fajtahidu fil ilmi ya ixwaani wa taatil mawla bila tawaani wajtanibu awaa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli xiinin bittiba kunu muibbina alxuyuura lil jami xalqi ilaa ina al muqaddami al badiya. Loolu la sëriñ bi doon yar suñu maam ya. Suñu maam ya it ca loola la ñu nekkoon. Dañoo nekkoon di góorgóorlu ci sàkku xam-xam, dañoo nekkoon di góorgóorlu ci topp Yàlla, dañoo nekkoon di moytu ay bànneexi bakkan, dañoo nekkoon di moytu ndiku topp ay bidaa. Li doonoon seen soxla mooy topp Yàlla kese. Dañoo nekkoon nit ñoo xam ne dañoo bëgg aw yiw, te yiw woowa dañ ko yéene ñépp, te dañ ko doon def ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne mooy seen kilifa. Mag ñooñee dañoo déggoon ndigalal Serigne Touba mi nga xam ne da leen a waxoon ne kunu ma an fil ilmi raxibina li waj iman bi i yaqimu diina wa man naakumu an taallumi fa nayuhu ila dalalin yantami. Waxaat leen ne wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatul laini al mujrimi. Waxaat leen ni fi kulli ma yufsidu wala ujal asibu yowmal jasaa'i wal wajal. Waxaat ne wa man nahaakumu an taallumi fa innahu yaqudukum linniqami. Del waxaat ne wa min madrati laini ayda axsaau baaxin lii yudimu fayda sadr muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Ndegam ba fi Sëriñ Tuubaa di nekk booba la doon jàmbat njàmbat lu toll ni loolu mu doon jàmbat, di wax ne taalibe yi na ngeen nekk yéen ñëpp di nit ñoo xam ne da ngeen di ànd ci sàkku xam-xam, te su ngeen dee sàkku xam-xam ngeen sàkku ko ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam rek lay mën a taxawale diine.
Di leen xamal ne wa man naakumu ani taallumi fa nayuhu ila dalalin yantami. Képp koo xam ne dox na seen diggante ak sàkku xam-xam, na leen wér ne kooka mooy ki woote jëme ci ak réer. Del wax ne wa man naakumu ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne tere na leen sàkku ji xam-xam, ne leen wóor ne kooka mooy xalifa Iblis ci kaw suuf si. Nee na wa man naakumu ani taallumi tamit fa innahu yaquudukum li niqami. Sëñ Tuubaa nee na képp ku dox seen diggante ak sàkku ji xam-xam, na leen wér ne moom ma nga leen wommat jëme ci ak mbugal. Nee na itam bokk na ci lor yi nga xam ne Iblis lor na ko aw askanam, lor ko ak njabootam, dox gi mu dox diggante murid yi ak sàkku ak ab xam-xam. Ña ko cay sàkkoo kas niiw, duñ ko sàkku ngir jëmmi Yàlla, waaye dañ koy sàkku ngir àddina. Wa min madarrati laini ayda axsaau baaxin lii yudimu fayda saddul muridina ani taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li nga xam ne moom la Iblis lore aw ak njabootam. Moom Iblis moomu, yal na ko Yàlla toroxal, moom mi nga xam ne ak bëbb rek la saxalal sëriñ bi. Nee na bokk na ci lor yi Iblis di lor murid yi mooy saddul muridina ani taallumi li wajhi rabbina al alimi al alami. Iblis dafa dox diggante murid yi ak jàng. Yemut ci loolu, waaye ña ca jote jàng sax jànguñu ngir jëmmi Yàlla seen boroom, jànguñu ngir jaamu Yàlla, dañoo jàng ngir poñetam àddina. Xool leen yoonu murid, ñi fi gën a siiw, ñu leen di woo dëkk ak i dëkk, lu ñuy defi? Dañuy conférence yi, waaye dañ leen di fay xaalis de, bu taabal ji feesul bu subaa doo leen gisaat. Ñi ci gën a xir ci wàllu sëriñ bi duñu noppi guddi ak bëccëg, seen coow loolu lépp ay 4x4, ay dara yuy diri, ay étage, ay xaalis yuy jële ci nit ñi, loolu moo leen yitteel. Te sëriñ bi waxoon na loolu bu yàgg, ne woon na bokk na ci lor yi nga xam ne Iblis a ngi koy lor sama njaboot, day dox sama njaboot ak jàng. Mbaa ña cay jàngit bu ñuy jàng duñ jàmm ngir jëmmi Yàlla seen borom, waaye dañuy jàng ngir leneen. Saddul muridiina, dox diggante murid yi ani taallumi ci njàng. Li waj i rabbinaat, njàng mu Yàlla rekk tax, al alimil alami, moom mi aji xam te mooy ngën ci xam. Kon loolu li muy tekki mooy li ëpp ci murid yi jànguñu, nanguwuñoo jàng, te ñi ciy jàng kas niiw alali àddina ak poñestiit moom lañ gën a jiital, waaye jànguñu ngir Yàlla. Bari na nag boroomi xam-xam, nit ñu ragal Yàlla, nit ñu jàng ba ne ar fees dell ne pat, waaye dañoo luum. Ndax li tax ñu luum, ñiy wax te duñ wax dëgg te ubale àddina, wax nañoo wax a wax a wax ba ñooñu juuyoo teeg ñoom ci wax duy teggiin, te ñoom ñàkki teggiin la ñu def, ndax li ñuy wax li ci ëpp dara amu ci, seen bànneexi bopp rek la ñuy wax, waaye duñu wax li Sëriñ Tuubaa bind. Sëriñ Tuubaa dafa dëkk ak Alxuraan. Sëriñ Tuubaa dafa man bakkanam. Sëriñ Tuubaa dafa tënk seytaane. Sëriñ Tuubaa àddina yóbbalab àllaaxira la fi ut, waaye utu fi lu mu fi wàcc. Sëriñ Tuubaa bànneexam wommataloon na ko boppam ni naar di wommate giléemam, waaye bànneexam wommatu ko woon moom. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk, gaa yu baax yi rek ñoom lañ ñoo àndoon ak moom. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekk itam dafa ànd ak ñett ba dem aljanna, muy raafaxani ilal jinaani jiimu wali siwaaya suuf si aw wali siwaaya suuf si arrajimu. Nee na man jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zasatu lain. Nee na man dëkk naag Yàlla sa borom mii borom ndimmal, waaye maa ngi dëkk ak moom ci alquran. Moom naa sama bakkan, tënk naa seytaane.
Aqastu min dunya usaadi lil jinaan wan xaada lil awaawali safal janaan. Nee na àddina Yàlla ji jëlewuma fi lenn lu dul lu ma yóbbuloo alaxira, waaye bawuma fi lenn lu aju ci àddina. Ba tax na sama bànneex wommatu woon na ci sama ginnaaw, te it sama xol set na te sell na. Wan xaadalil hawaawali safal janaan wala niyal abraaru fi uxraaya wan xaadali bilanti an xiraaya. Yaa ngi dégg, nee na gaa yu baax yépp dañoo mujj wëlbatiku topp ma, ànd ak man ba tey sama nganale dafa teew ci sama kanam te mësta dog. Te raafaxani ilal jinaani jiimu wali siwaaya zasi arrajimu. Nee na ñett ñoo ànd ak moom ba aljanna. Ñett yooyu ñooy ñan? Nee nañu ñett ñooñu nga xam ne mooy jiimu, moo di nafsu ak duniya ak awa. Man nag gisewuma ko noonu, man maa ngi ko gise woon al imaanu wal islaamu wal ihsaanu, noonu laa ko gise woon. Waaye jiimun yooyu nee nañu mooy bakkan ak bànneex ak duniya, mooy jiimu jooju mu wax. Waaye jiimu ji mën naa tekki al islaamu wal imaanu wal ihsaan. Sëriñ Tuubaa boo xoolee ñaari xaaloo yi nga xam ne moom la njëkk a bind, bii di xaaloo li yar kan, bii di xaaloo safihun, di nga xam ne fu ñu nekk ak fa mu nekkoon soree na. Yorawu santam nag man na koo def, waaye yor jikkam yombut. Doon siñ bi nag yomb na ci boo bokkee ci njobootam, waaye doon ko jafe na. Waaye soo ko munta doon it nga jiim koo doon doon lu, ndax laysa alal ama araj wala alal araji araj wala alal maridi araj. Yoon wi li mu yaatu yaatu, bu ci ñay daaree di demit sangalee ña nga ca wet ga te dana yegg fa mu jëm. Te kenn ku ci nekk nag sa tànk bopp bi moo lay yóbbu, sa tànk bopp bi moo lay yóbbu ba nga egg fa nga jëm. Sëriñ bi daa jiitu ne topp leen ma te bu leen ma dàkk. Dàkk sëriñ bi nag munta wees nga nekk fii garanté sa àjjana te deewagoo. Loolu moom dàkk Sëriñ Tuubaa la. Nañ ko topp te bañ ko dàkk. Ñaari xaaloo yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko, benn bi di xaaloo shafiun, benn bi di xaaloo li yar kan. Soo ko xoolee settantal ko te xoole ko bëti xol, boo bëti koo xool njaboot gi nga xam ne moom la fi bàyyi, di nga xam ne am na ñoo xam ne ña nga sol seenu dàll nekk ca loola, waaye am na ñoo xam ne seenu dàll nekkuñu ca loola. Ñooñu ñàkk a nekk ca loola nag, buñ leen joxoñu di ñu woy leen rek, waaye foo ñu wax leen ne sëñ bi di ci lii la nekkoon te ci lii la santaane ko ci ne. Sëriñ bi wax na ne xaaloo shafiun li sarfi an umu basari wa raxbati an sawil isyaani fi lbashari, qaaloo shafiun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadari. Moom nee na ba mu nekkee fii ci àddina dafa am ñoo xam ne dañoo waxoon ne moom dafa nitoo dikku amutam xel. Waaw, dañoo waxoon ne moom dafa nitoo dikku, moom du boroomam xel. Nee na li taxoon ñu jàpp ne moom du nit, nee na gisam ak ab xoolam da koo xooloon ci leneen walif waa àddina. Nee na bi mu fi nekk ak cofeelam ak jubluwaayam jublu woon na ci ñeneen ñu dul mooykati Yàlla yim dajaloon jamono. Nee na bi mu fi nekkee dañ doon kii amutam xel. Ndax lan? Ndax dafa jëloon mbiram yépp mépp mépp wékku ci Yàlla mi boroomam. Te itam nee na daawonoon ginnaaw àddina, moo xam ci ak teey la, moo xam ci ak nëx la, lépp la boole woon wan gannaaw dëgmal boroomam kepp. Nee na xaaloo shafiun li ubbi xaalixi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari.
Nit ñi de nee nañu aw moom xel, nee nañu dama manki. Lan moo tax ñu ne ko da ngaa manki? Nee na li tax ñu ne dama manki, dama bëggoon Yàlla mi ma bind. Ñaareel ba itam daaw ma am lor wala soxla ba di ko dénk, di ko diis mbindeef. Léegi nag loolu amatul. Léegi gaa yi moom àddina daal lañ jiital. Waaw, mbir mi moom doy na waar. Sëriñ bi soo toppee ci wayam woowu ci kaw bañ a guddal, dem na ba ne xaaloo shafiun li kaw nii lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani sil qadari. Sëriñ Tuubaa nee na ñi mu tollaloon jamono dañ ko waxoon ne yow da ngaa dof. Ma wax ko ba mu leer, ndax man noonu laay mën a waxee, ndax lii ñu bind loolu laay wax. Shafi u mooy ku ñàkk am xel. Mu ne li taxoon ñu ne man ku ñàkk am xel laa, damaa nekkoon koo xam ne ragaluma kenn, yaakaaruma ku dul Yàlla mi borom dogal yi. Fii nu toll ci jamono nag, yaakaar naa ne ku am fitu wax ne yaakaaruma ku dul Yàlla, yow bu soobee Yàlla tama dana lépp ay buum. Léegi moom yaakaar Yàlla moom bokkatul, mbaa ku bëgg a yaakaar Yàlla ku nekk buñ la jàppee ba bàyyi la ba ngay dee dootoo ko defati. Léegi kay yaakaar ci doom aadama yi ngeen bëgg ñu wékk ko ci, te Sëriñ Tuubaa moom la mu wax mooy yaakaar na ngeen ko wékk ci Yàlla donte dañ leen a jàppee ay dof. Qaalu safiun li xafwi naja malja ina a cheikh sidiya fah lil xayri fil xabari. Nee na mag ñu baax ña fi nekkoon ma fekkoon leen jamono, roy ga ma doon roy ci ñoom, di topp seenu yoon, dëddu àddina jublu Yàlla, dëddu waa àddina jublu sa borom, ragaluma kudut moom, yaakaaruma kudut moom, ni mel ni ñoom Cheikh Sidi yàgg mag ña fi jiitu woon, ma jaar ci seen yoon ya, roy ci seen tànk ya. Looloo taxoon ñu ne man aw mam xel, waaye dama leen ne topp leen sama yoon te jarul ngeen di ma ŋàññi. Man aw ma soxla ci lenn, xanaa topp Yàlla rek, aw ma beneen soxla. Fa xultu xallu sabili watruku asali maa lii siwa taati rahmani min watari maa lii siwa laa'i isma la do xayyabani wa jaani lmalakaani dara min wasari. Sëñ Tuubaa ne topp leen sama yoon, bu leen dox sama digganteeg fi ma bëgg a jëm, ndax man kat li wér te wóor mooy man yaakaaruma, amuma, jàppuma ci kenn kulul ci Yàlla. Bis boo xamee ne bii suul nañ ma ci sama bàmmeel ba ñaari malaaka yi dikkal ma, indil ma samay joote, yaakaaruma ci kenn ku dul Yàlla sama boroom. Xam nga ne jooju wax de waroo naag buñ la dugalee ci bàmmeel maa ñëw taxaw, malaaka yi duñ fa ñëw. Te loolu ngay dégg ci nit ñi di ko wax. Te sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam ne bu ma demee ba ñu dugal ma ci sama bàmmeel, sul ma fa ba jóge fa ba dem, lu dul Yàlla yaakaaruma ko fa. Malaaka yooyu bu ñu ñëwee di ma laaj si, du ma yaakaar dara lu dul Yàlla képp laa fay yaakaar. Maa lii gadan hiina asrailu yaxbiduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fil usri. Sëriñ bi nee na awma dara lu may yaakaar ëllëg, bis bu malaaka mi ñuy wax Asrail ñëwee di jël sama ruu di ma génne àddina, aw ma fa ndimbal lu dul Yàlla. Kon saxal na ne ku fiy jóg la, Israil day ñëw jël ruu am yóbbu ko. Te bis bu Israil di yóbbu ruu, Asrail di yóbbu ruu am googu, yaakaaru fan ci ndimbal ci ku dul Yàlla. Maa lii xadan yawma ashri xalqi kulli imo rabbun latifun siwa mawlaaya sil bashari. Sëriñ bi nee na man de awma ëllëg Bis ba ñuy pang jaam ñi ñoom ñépp, aw ma fa benn borom bu may ñeewante mbaa bu may yërëm lu dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Maa li isa durru adnaani wa azmanani xawsun raimun siwa mawlaaya yaa zumari. Nee na ëllëg soo xamee ne lor dikkal na ma, aw ma beneen xitiliku kaay bu may yërëm lu dul kilifa gi nga xam ne moom lay roy roy, te moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéen sama mbooloo mi. Mu ne nag in shafahu nii ya fi wirdin aqastu bi i li cheikh sidi ya cheikhil badi wal xadari. Booba jamono mooy bi nga xamee ne suubu na ci tarbiya, jaar ci yoonu sufiyanke, gaa yi ne kii amutam xel, kii nekku fi, kii dafa tardé. Waaye ba mu demee bala ko taxoon a jóg mu am ko, baayam génn àddina, amoon nay mag, amoon nay nijaay, amoon nañu bokk ak baayam ñeneen, waaye moom rek la ñëpp joxoñ ne ko yowa. Lan moo ko mayoon loolu? Daf na Yàlla yowa, ne yonent bi yowa, wàkkirlu ci Yàlla, wéeru ci moom, won àddina ginnaaw, won waa àddina ginnaaw, doyloo boroomam. Bu dee am bànneex moom boroomam, su amee ab nattu ak aw tiis itam moom boroomam. Ba waajuram génnee àddina te ñu wax ko lañ ko wax, ne ko nañ ànd dem ca damel, buñ demee nga jaale ko sa waajur, mu teg la fi mu ko tegoon, ndax ay xarit lañu woon mook damel. Lan la Sëriñ Tuubaa wax? Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taws jawaisa tuxni kullama xiini, fa qultu asbiya rabbi waktafaytu bi i walastu raadiya gayra alilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Tey jii day sax gi gandigaal ko noon, ah, Macky Sall soxla na la, demal. Hee, lu ma yóbbu sax say daal, wallaay. Kon dama yolleeku, du ma ànd ak kenn, du ma bëgg kenn fekke sax bu ma fay nekk, ndax xëy na man dama faa jox bu sek wala saakab xaalis, te kon gars yi ne ma sedduñu ci. Hee, ndaw nu waroog ki nu topp. Kooku day bañ ko ne kay ñu yóbbu la ci damel, da leen a wax ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaisa tuxni kulla mahiini. Gars yi dañ nee nañu naa jeng dem ca bunti wuur ya, ma di am ca neexal ya nga xam ne jamono ji nekk dina ma doy doon samam koom. Waaye dama leen ne Yàlla doy na ma te doy loo naa Yàlla, te man lu dul xam-xam ak diine gërëm loowuma ko. Gars yi déglu leen seen maam te roy ci moom. Ñii daw ci gannaaw buur, te kenn ku ci nekk yaakaar ne man ngaa toog ba jamono nga tooge palaasam, defar leen seeni toogaay balaa toog a jot. Sëriñ bi neexut a wutukat, ndax perkal daa weex tar. Sëriñ bi nee na moom yaakaarul ragalul ku dul Yàlla boroomam, ndax Yàlla moo koy joxum koom, Yàlla moo koy musal. Walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yuxnini wa yunjini. Mu daal di cay teg nag ne man naka laa jëlee samay mbir ma di ko wékk ci ñoo xam ne seen mbiri bopp ya dañu caa lompoñ ni miskin lompoñe ci faj ay soxlaam. Anna ufawidu ahwaali liman ajasu an haali anfusihim asal masakini. Mu teg ci nag ne ndax man bëgg poñe tiitam àddina dina ma yebal may dem di dëkkaale jéeg ñoo xam ne seen kër ya mooy sardin seytaane. Aw kayfa yab'asuni hubbul itaami ala jiwaari man duuruhum rawdu sayatini. Mu daal di wéy nag ne su ma amee njàqare mbaa ma am soxla, borom aras laay woo. In kuntu saa hasanin aw kuntu saa watarin daawtu sal ayni qabla ra'i wa shiini. Te Yàlla moomu mooy ki nga xam ne mooy aji dimbale ji nga xam ne dara tëwu ko, te lépp luy nekk moo koy nekkal ca nam ko soobe ak nekkin wa mu war a nekkee. Wa huwal mu'aynu alladi laa shay'a yu'jizuhu wa huwal mukawwinu ma sha'a takwini. Te su ko neexee ci gaawal mbir mu daal di gaaw ca saase.
Bu ko soobee itam ci yéexal mbir, mu yéexal ko ba waxtu wa jot. In shaa tajila amrin kaana sa ajalin aw shaa tajilahu nag yabta ila inin. Kon yow mi nga xam ne yaa may ŋàññi, waay waay ŋàññi ji doy na jër sa baril, ndax man sama ñàkk àddina ji awma ci njàqare. Yaa man yaluumu fala tuksir wada asali islatu min faqdati dunya bi maxsuni. Nee na su fekkee ne nag sama sikk mooy won ginnaaw gu ma won gannaaw poñaxti itam alali buur, nee na booba sikk moom sikk su am valeur la, te sikk soosee duma masa tax a jàq. In kaana aybi zuhdun fi utaamihimu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxsini. Kon sëriñ baa ngi noonu, doon ko nag yomb na ci sant ak ci col, waaye man bëgguma ci yéen loolu. Man li ma bëgg ci yéen mooy ngeen doon ko, ndax am ñu ne gàñña ngi ci seen biir ñu ko doon, waaye ñu ne gàñña ngi ci seen biir dañ ko doon waaye doonuñu ko. Yéen la tënd ci ñëpp tamit ci sellal.